Ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production, dangay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la chaîne du mouridisme.
Sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg suñu kanam te ànd ak wér. Di nuyu njabootu Sëriñ Tuuba gépp, di nuyu boroom xam-xam yi ak kilifa diine yi fi teew ak njiite ñi jiite ñépp mbootaayu lislaam yi. Di nuyu sama nattango di ministre docteur Cheikh Mouhamadou Omar Koné bi bàyyeekoo Mali te yore fa lépp lu jëm ci wàllu diine. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ bi, am nañu mbégte mu rëy teew fii ci béréb bu sell bi, ànd ak délégation bi président yónni. Ñu ràññee ci jëwriñ ji nga xamante ni moo yor lépp lu jëm ci wàllu famille, di madame le ministre Ndeye Saly Diop Dieng. Mu ngi ànd tamit ak le ministre Dame Diop, nga xam ni moom le président dénk lépp lu jëm ci wàllu xëyu ndaw ñi. Pape Amadou Ndiaye mu ngi ci délégation bi, le ministre Pape Amadou Ndiaye yor lépp lu jëm ci wàllu artisanat bi, ànd tamit ak le ministre Yankhoba Diattara yor li nga xamante ni moo jëm ci wàllu économie numérique. Mu fekk si fi, waaye mu ànd ak ñun tamit di le ministre Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma. Léegi Serigne Ablaye Mbaye leeral na ko. Mu am fii taxawaay boo xam ni taxawaayu ñaari tànk la. Benn bi ministre conseiller la ci présidence, beneen bi mooy mu bokk ci njabootuk sëriñ bi ba noppi am liggéey bu rëy bu muy def ci wàllu comité d'organisation bi. Am na tamit ay député ak ay hauts conseillers yu ànd ci délégation bi, waaye ki nga xamante ni moo teewal njiitu réew mi fii ci boppu région bi, teewal fii lépp loo xamante ni dafa jóge ci gouvernement bi, muy gouverneur Njaareem ak préfet wu Mbacké ak sous-préfet wu Ndaam, ñu ngi tamit ci délégation bi. Sëriñ bi, suñu ñëw tey, président de la République, son excellence Macky Sall, daf ñu yebal ngir jottali nuyoo ak ziyaare bu bawoo ci moom jëm ci xalif général des mourides, sëñ Mountakha Mbacké, yal na fi yàgg te ànd ak wér, jëm ci njabootuk Serigne Touba gépp, waaye jëm ci mbooleem jullit yi ak taalibe yi. Di ndokkeel ci turu président sëriñ bi ci bés bu tedd bi nga xamante ni mooy màggal gi, di sàkku ci moom ay ñaan, waaye di ko ñaanal Yàlla sàmm ko, sàmm mbooleem njaboot gi, mottali naal yi ak yéene yi mu am ci liggéeyal sëriñ bi ak liggéeyal ko lislaam bépp ci barke Sëriñ Touba. Sëriñ bi, président Macky Sall, Yàlla dafa dogal ak cofeel dox ci digganteem ak Sëriñ Mountakha, te loolu jiitu na sëriñ bi toog jotaayu Sëriñ Touba. Dolli ci ko moo am ak yëg ak fonkeel bu rëy nekk ci seen diggante, te waxtu wu ne président mi ngi koy feddali ci wàllu bis bi. Daf ñuy soññi saa su ne ci bu bis bi dikkatee Ñu taxaw ci taxawaay yi gën a rafet, ba tax na boobu ba bu yàgg ba léegi ñu ngi ciy am ay jotaay ak di ci amal ay lël yoo xamante ni lenn waralu ko lu dul su bis bi ñëwee, ni ko Sëriñ Cheikh Ka waxee léegi, bis bi mel na mu daa mel wala mu mel nu ko gën a rafet. Président moo tax bu màggal gi ñu koy séentu, saa yu ñu koy séentu day joxe ndigal ci lépp luñ ci war a def, ñu def ko ba lépp jaar yoon. Lii nga xamante ni nag mooy màggal gi, xam nañ ni ak cant la, ñu teew fii di sant Yàlla. Moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax bi ñu mayee xéewalu teewee bis bu tedd bii, di ci santale sëriñ bi boroomam, moom mi ci Yàlla defal xéewal yu rëy yam ko defal ba mu woo ñépp ngir ñu sant lekk ko. Sëriñ bi waxoon na ni: shukru ilaahi xaana fi turaabi baxda jamili sabri fi ixtiraabi. Sant naa sama borom ci sama biir réew gannaaw muñ gu rafet gën a muñoon ca fañ ma doon tumuranke. Bis bi mooy màggal. Laata muy doon bisub sant, bisub nattu ak tiis la doonoon. Yàlla tànn ci jaam bu mu sopp te gërëm ko, jox ko mission bu mu war a liggéeyalee lislaam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu war koo jaare ci ay nattu ak i tiis, waaye fekk na Yàlla ca nattu yooyee lay dëxëñ ay mayam ak i xéewalam. Mu mel ni sëriñ bi dafa jël nattu yooyee def ko buntu yéegukaay ngir mën caa jaar ba jege boromam, am fa cër ya gën a rëy fa Yàlla, taxañ yoonu gaa yu baax ñi, àgg ca maqaama ya gën a kawe. Te loolu lépp bu dul woon tukki bii ak liggéey ba mu fa liggéeyal Yàlla du mën a am. Ni ko sëriñ bi waxee ci midaad yi: Yàlla moo ma taxañal yoonu gaa yu baax ñi waxtu wi ma koy liggéeyalee ak a tagg, boole ca fajal ma samay aajo, tàggatal ma ko te jàppandel ma ko. Màggal kon mooy sant Yàlla. Cant nag, ni ko sëriñ bi leeralee ci Masalikul Jinaan, mooy nangu ni xéewal yi nga am yépp Yàlla moo la ko jox, nga jël xéewal yépp delloo ko Yàlla ci say wax, ci say jëf. Noonu la ko Sëriñ Bachiru Mbàkke mu baax mi leeralee tamit ci Minanul Baaxil Xadim. Cant nag dafa bokk ci maqaama yi gën a kawe, ndax jaam bi lu mu am ci Yàlla la jóge. Kon li war mooy delloo ko njukkal ci waxam, ni ma ko leeralee léegi, ci jëfam, doxalinam ak nekkinam ci kaw suuf. Moo tax daanaa faral di dégg Sëriñ Saliou Mbacké mu baax mi di ko fàttali muy aaya ixmalu ala Daawuda shukran. Moom la suñ borom digaloon njabootu yonentu Yàlla Daawuda ga. Waaye sant dafa jafe. Moo taxit Yàlla mi ngi fàttali ni ñu néew a néew ci jaamam yi ñooy ñi koy sant. Ba tax na ci Alxuraan karim, fu Yàlla indee sant, li mu koy safaanalee mooy weddi. Kon day wone dayoo bi sant am ci diine. Sëriñ Saaliw tamit daan na ci teg di wax ni doole ju sukkur am ci yiw, kufr am na ko ci safaan. Waaye ndokk Yàlla dafa fekk sëriñ bi yéene ñu jàmm, muy Cheikh Ahmadul Khadim, yéene mbindeef yépp jàmm. Moo tax mu boole ñu ci cant gi, digal ñépp ñu santle ko boromam ci li mu ko defal. Kon maa ngi ñaan yal nañu Yàlla boole ci ñuy dugg ci cantuk sëriñ bi te nangul ñu ko. Kon sëriñ bi, président mi ngi feddliwaat yéeneem Ak taxawaayam ci jàppale Serigne Mountakha ci liggéey bi, yéenam ci dëkk bi rëy na lool. Yàlla dogal na mu jot cee def yu bari, lu ci mel ni wàllu assainissement ba ci hôpital Cheikh Ahmadul Khadim bi mu fi doon inauguré ci fan yi. Naal bee Serigne Mountakha am te Serigne Cheikh ka fàttali ko léegi.
Ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la chaîne du mouridisme.